Salam, j'espère que vous allez bien. Nous, ça va très bien, alhamdulillah. Dikkati nañ ak beneen vidéo fii ci Twins Cuisine. Tey nag sama gars yi, mbaxal bu tooy lañ leen indil. Comme ni ngeen ko gisee, sunu ay jën a ngi nii. Waaw, jën yu mag lañ fi am. Léegi ñu jublu ci légumes yi. Mu ngi nii, am nañ fi sunu tomate jamb, sunu soble pour nokkos bi, sunu géej beurre bu saf, sunu chou pommé, pataas a ngi nii, laaj bi tam pour nokkos bi la. Voilà, léegi ñu jublu ci li nag nokkosu passe-partout bi la, mënul ñàkk, dafa neex ci togg. Léegi lii pour sunu rosi la, moom la ñuy rosi. Am nañ fi soble yu ñu dagg bu mu sew ak sunu kaani safia, dama koy ñëw dagg aussi bu mu sew, ak sunu yéet, moom la ñuy rosi incha Allah. Sunu bisaab bu wow a ngi nii, dañ koy tëmbal. Lii nag pour jën bi la, moom la ñuy roofee. Comme ni ngeen ko gisee, am nañ fi persil, sunu kaani bu sew, poobar ak laaj. Waaw, netatu bee ngi nii, netatu bi tam dañ koy dëbb bu ñu paree daal di dañ koy suul daal. Waaw, daqaar gi ngi nii tamit. Léegi lu ñuy def, dañuy daal di ñëw commencer togg bi incha Allah fii ci Twins Cuisine. Comme ni ngeen ko gisee, teg naa sama diw, tàng na tuuti, diwlin rek laa def. Léegi damay daal di ñëw rosi. Bismillah. Ma daal di ñëw yëngal nii, bàyyi ko mu doore ba ci kanam, ma ñëwaat. Léegi damay daal di ñëw def ci sama nokk ci passe-partout bi. Ma mélange lépp. Ma ñëw def ci aussi sama tomate jàmm. Voilà, ñu bàyyi ko fi tuuti rek, ñëwaat. Ma ñëw daal di ci def sama tuuti ndox. Ma yëngal, bàyyiwaat ko fi tuuti, ñëwaat. Léegi mën na ñëw njuluk, ma daal di ñëw sotti sama ndox, ñëw ñu defaat encore ndox. Bàyyi ko fi bu mu bax, ñu daal di ñëw dugal sunu ay légumes. Ngeen ko gisee, sunu kii nañu nii di bax, dama si ñëw def sama ñambi, sama chou pommé, ñëw sànni ci sama ñaari carotte, ñëw def ci sama bisaab bu tooy, ñëw def ci aussi sama bisaab bu wow. Waaw, lépp pour mu saf rek, foog mu farox. Ma ñëw sànni ci samay kànja nii. Ma ñëw def ci aussi sama wis ci sama xorom, xaama wisaat. Léegi ñu bàyyi ko fi ba ci kanam, dellu si waat. Dëbb nañu suñu roof ba pare, léegi dañuy daal di ñëw roof jën yi rek, daal di ko ñëw dugal nii. Ñëw defaat bi encore partie bi. Daal di ñëw eggal yi. Léegi mën nañoo ñëw def sunu ay jën. Ñëw def sama bopp, gis ngeen, daal di ñëw def genn bi, ñu daal di ñëw def sunu nokkos, dëbb nañ ko ba pare. Ñëw def sunu géej beurre bu saf, tëmbal sunu ay kaani, ñëw def sunu daqaar ak netetu.
Daal di koy yëngal. Voilà, fii daal lañ koy bàyyi bu ñor rek ñu seppi. Ñam ne ñu xorom bi saf na. Les amis, léegi mën nañoo seppi. Ñu daal di tibb ñeex nii ak tuuti diw. Léegi xam sànq dama leen fàtte wax, les amis, ndiki ceeb bi xoojoon nañ ko ca njëlbeen. Léegi dañuy daal di ñëw suur. Ami, léegi mën nañoo dugal ceeb bu ñu xoojoon. Nañ ceeb bi, léegi dañuy daal di yëngal. Léegi dañ koy ñëw dëpp, bàyyi ko fi mu ñor, ñu dellu si waat. Les amis, comme ni ngeen ko gisee, ñor na presque. Dañ koy bàyyi tuuti rek, ñu daal di ñëw séddale, incha Allah. Les amis, comme ni ngeen ko gisee, sunu mbaxal bu tooy pare na. Jën yee ngi nii, légumes yee ngi nii, netetu bi, sunu bisaab ba ngi nii, lépp jaar na yoon. En tout cas, bu fekkee vidéo bi neex na leen, n'hésitez pas à liker, commenter, partager. Sur ce, à très vite. Léegi may daal di ñëw jël sama diwtiir nii, daal di ko def nii rek, Sénégal jëm kanam. Bon appétit.